Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre internet bi, di nuyu waa àdduna yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sa laaj bi am na solo, mooy ndawi léegi, ndax tey gis nañ ne lu bari ñu ngi koy gis ci ay ndaw te warut ci ay ndaw. Mooy dañuy gis ne tey am na ñoo xam ne ay mag lañ, ñooy toog génnee ay ndaw di leen yàquloo Sénégal, te loolu warut. Waaye wax ji fi ma koy njëkkee mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp bi, mooy nañ fexe góorgóorlu éducation am ci ndaw ñi, waaye tamit njàng mi dox 100%. Ndax tey Siin gii nga gis ne tey réew mu raw la, réew mu rëcc la ci ay koom-koom ak ci loo gis rek, ci ñaar lañ ko amee, mooy seen ndaw ñi am nañ yar, waaye seen ndaw ñi tamit ñi ngi jàng. Nga gis ne tey internet bi mbaaxang si waaye mbonang si, waaye yow da ngay bëgg a bàyyi internet sax ngir mbon gi si nekk. Ndax da ngay gis tey benn xale boo xam ne waroon naa jàngi, jàngiwut, waroon naa dem jaamu ji Yàlla, jaamu ji wut Yàlla, waroon naa dem liggéeyi, liggéeyiwut, jël internet def ko liggéey, du si ut buzz, di saaga mag ñi, wala sax di yàq ay wax yu bon yoo xamante ni suñ kilifa lañ. Te loolu da ngay gis ne teguñ ko si dëgg, teguñ ko si xam-xam, teguñ ko si yoon. Ndax ndaw li si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy na jàng, fexe am xam-xam, fexe jub, fexe baax, ndax mustaqbal la. Su màggee ëllëg mën a yor réew mi, suñuy sët ak suñuy rakk mën a nekk ci bonne condition. Kon ndaw ñi daal loolu lañ leen di conseil pour ñu nekk ci. Bu leen kenn xeexloo tëj seeni doom, bu leen kenn saagaloo ñàkk a saagaloo seeni doom, waaye tamit bu leen kenn def loolu bon te fekk ne ñu ngi tëj seen doom yi seen biir kër yi. Wala mun naa am sax ñi leen koy def loon seen doom yaa nga France di jàng, nekk ci bonne condition yoo xamante ni yow nekkoo ci. Fooy mujj ñu rey la wala nga rey keneen, yàq place yi jàmbur. Te loolu dëgg-dëgg Yàlla diglewut ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewut ko. Waaw, ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa aada, wala sax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi laay njëkkee, dara warul leen lu mooy ñu jiital yërmande si ñi nga xam ne ñoom lañ jiite. Ndax yonent bi dafa wax si xaddis ne, wala sax am na ñu ne xaddisul qudsi la, ne na ngeen yërëm ñi leen féetee suuf, ki leen féetee kaw yërëm leen, te mooy Yàlla. Irhamu man fi lardi yarhamukum man fi sama. Kon nit boo jiitee mbooloo, mala budda nga yërëm ñi nga jiite. Waaye boo nekkee njiitit, war ngaa xam ne war ngaa ubbi sa dënn bi, lépp lu ñëw nga dugal ko si, xam ne ku boo bukki xaj baw la. Kon da ngay gis ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi war nañoo am yërmande si nit ñi, waaye itam ñiñ jiite war nañ leen di jox respect. Ñi nga xam ne ñooy xale yi war nañooy jox mag ñi cër, ndax bàyyi loolu la dénkaane: mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, ndaw ñi nañ weg mag ñi. Kon da ngay gis ne bu ndaw ñi wegee ñi nekk ci kaw rek, ñu nekk ci kaw dañ ñu mën a yërëm, waaye ñi ne ci kaw bu ñu yërëmee ñun tam dañ leen mën a wekk. Lii rek moom lay réew mi di doxee. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa nekk am njiit boo xamante ni yow lu dal keneen sa yoon nekkut ci, dëgg-dëgg loolu du taxawaayu njiit. Kilifa daal mooy koo xam ne moom moo uuf lépp, mooy njabootu nga def ko comme nii ganaar di def. Bu toogee Yàlla ji di taw, da ngay gis ne dafay wàccee ay donqam, uuf mboolem njabootam. Njiit noonu la war a mel si ki nga xamante ni moom mooy ay doomi réewam. Dégg nga, nga gis ne it sëriñi aada yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ si, noppi gi dafa bëri lool. Ndax da ngay gis ne ñi nga xam ne ñoom ñoo am xam-xam war a digle li Yàlla wax ak lu yonantu wax. Baay bi mu fiy nekk, Ahmadou Bamba, Haji Malick, Dabbaax, ñoom ñëpp biñ fiy nekk, même président sax bu defee loo xam ne defewut sax, danañ jël seeni micro wax si. Sëriñ si loolu dafa war a nekk seen rôle, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku gis lu sibu na nga ko génnee si sa làmmañ, maanaam na nga ko méttilu sa làmmañ. Soo ko mënut nga méttilu ko sa xol, soo ko mënut nga dindi ko ak tamit sa doole.